Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbokk yi bàyyi xel Feeling Dakar TV, la première chaîne politique et people bu Sénégal, ñu ngi leen di siyaare, di am mbégte ci jàkkaarloog yéen. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Yëmbal, quartier bu ñuy woowee Afia 5. Ñoo nag benn information, benn xibaar bu ñu yëg. Ku ne xam ne ni match Sénégal bi mu jeexee, yaakaar naa ni am na jéye joo xamante ne moom moo fi am fii ci Yëmbal, quartier Nimzat, Afia 5. Ñu ñëw nag yëg ni daal benn xale du nom de Cheikh Sy, am 10 at, dëkk fii ci Yëmbal, ay defkatu ñaawteef daal ñoo ko daal di kidnappé woon, yóbbu ko ba Bambey. Waaye nag Yàlla def na ci ndox mu sedd. Waaye dañuy bàyyi yaayam d'abord mu nuyoo, ñu laaj ko exactement mbir mi nan la demee. Yaay boobu, ñu leen nuyu bu baax a baax, di la masawu ci li nga xamante ni moom la ñu bokk. Ñu bàyyi la nga nuyu Sénégalais.
Ok, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu waa àdduna. Di nuyu Feeling Dakar.
Waaw, Feeling Dakar.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare.
Ñu lay fay.
Di nuyu sama dëkkandoo yi ak sama mbokk yi yëpp. Ndax ba affaire yi amee ba léegi soo toogu ñu noppalu ko.
Dëgg la, yaay.
Waaw, man la sama doom la ñu yóbbu. Cheikh Sy. Moom lañ fekk fii laa demee football bi. Ci buntu kër gi fii ay 3 heures.
Ñan ñoo ko yóbbu woon?
Ñooñu moom xaw ma leen. Xaw ma leen daal, ci buntu kër gi lañ ko fekk rek, pompe ko yóbbu.
Lu ñu yor oto wala?
Nee na moom bi mu toogee ci buntu bi dafa seen benn oto bu weex. Nee na moom la mujjee gis nag. Oto bu weex bi, nee na moom la mujjee gis. Nee na bi oto bu weex bi ñëwee ba jub ko daal, nee na mu jóg taxaw. Nee na moom ci la mujjee xam ne xew. Loolu daal la def moom xam kaay moom. Oto bu weex bi daal la mujjee gis. Nee na bi mu demee, ñu dem ak moom ba ay 1 heure du matin. Nee na am ñu kuréel bu jógee daayira. Dégg ko muy hu hu, ndeke ci àll guy Bambey bi lañ koy yeew. Ci ginnaaw université bi.
Kon Bambey lañ ko yóbbu.
Bambey taax.
Bambey
ci université bi, ci kanamam te guy ya. Fa lañ koy yeew, teg ko ci chaise ni, yeew ko. Yeew ñaari loxo yi ci ginnaaw, yeew ñaari tànk yi, boole buum bi ak garab gi ak chaise bi. Wëndeel ko, takk ko ci ba nga xam ne du mën a dem.
Waaw, ci garabu guy.
Ci garabu guy yu mag yi. Daal di fab gémmiñ gi kole ko. Daal di kole gémmiñ gi. Léegi nag bi mu déggee ba mu yeewoo, dafa ximalu ko rek, moom di def ay bruit. Moom xamul sax fu mu nekk, nee na. Nee dafa doon def ay bruit rek. Waa daayira bi ne ñu ne waa ñun xaj moo ñu topp wala lii loolu lan la. Ne daal ne tey seen portable yi rek, seen ni ñu ko takkee ci garab, ñu ne nañ leen dem. Kii nit la de. Groupe boobu ñu def na xam naa moo leen dàq ñoom. Ñu daal di def groupe, daal di ñëw. Daal ne kii nit la, kii nit la, ne ñu daal di dindi col bi ci gémmiñ gi. Bi ñu dindee col bi ci gémmiñ bi, ne ko booy, fan nga dëkk fii? Mu ne man dëkkuma fii de. Fan nga dëkk? Mu ne man Dakar laa dëkk. Ne ko loola indi fii? Mu ne man xaw ma. Lu ñu ko laaj rek mu ne man xaw ma. Ñu ne ko xamoo loola indi fii? Mu ne de. Ñu ne ko seen kër koo xam numéro? Mu ne sama yaay. Ñu ne ko composé sa numéro yaay. Ñu daal di composé. Boobu ñun wër nañ ba toog.
Ci guddi gi.
Ñun ci guddi gi ñu naan dañoo dem ci teeru Lion yi la dem ak affaire yooyu. Ndax boo gisee ñu ne ci teeru bi la jëm, moom dafa bëgg Lion yi ba koroog bi ñuy ful ba dafa crise. Dafa crise. Léegi nag ñu yaakaar dafa dem nag ci teeru bi. Ñëpp nag foofu la ñu basé wu. Ndek boobu moom mi ngi ci ay nattu yu metti daal. Xam nga. Léegi ci lañ ma woowee, ma daan ne leen est-ce que sama doom la? Ñu naan ah, nañ la ko jox nga wax ko. Ma ne kooku la Seex. Mu ne waaw. Ma ne ay yéen tekkil leen ma sama doom ji, tekkil leen ma ko. Ñu daan ne ñun dañu ragal a tekki, ndax buñ ko tekkee nit ñooy mën nañu fekk gaañ. Man leen dimbali leen ma tekkil ma ko. Foofu ñu ko yeew baaxul. Ñu ne ma Bambey lañ ko yeew. Man leen dimbali leen ma ngeen tekkil ma ko. Ñoom ñu naan ne mënuñu ko tekki ndax ragal dañoo mën nañ ko tekki. Ñoom soriwuñu. Xam naa sunu bruit wi la ñu dégg. Moo tax ci ñun yoruñu matériel bu ñu xeexee ak ñoom. Léegi baal ñu woo police su Bambey. Bu ko feeñu bu ñu ko tekkee rek ñoom balaa ñoo attaqué police su Bambey Ma daane ko kon nag woo leen police, da woo leen police ngeen tekkil ma ko.
ñëw.
Ñu daal di ma daal di coupé sànni téléphone bi. Sama doom bi daal di jël téléphone bi, daal di leen woowaat. Daal di leen fan ngeen nekk? Ñu ne ñoo ngi nii de, ñoo ngi koy tekki de, waaye woo nañ police, police a ngi ñëw. Ci laa gëmuma ko man ba léegi maa ngi naan ñii arnaque yi lañu, xam naa xaalis la ñuy laaj wala dara. Waaye man ñii duma leen jëlaat. Kii sama doom bi na ma jël leen nga déglu leen. Ma jël leen, man ah yaay police ñëw na de. Ma daal di jël wax ak moom ba pare, ba tey gëmuma ko. Man est-ce que ñii police lañu? Daal sama doom bi daal di wootewaat police su Bambey. Ñu daan na ko waaw ñun la, jël leen ko, xale baa ngi fi, bu subaa ngeen ñëw jël si ko. 4 heures nelawatuma nag, nii laa toogee. Ma toog ba fajar 4 heures pile rek, fekk na ma man dugg naa Khombole. Man moom Khombole moom 7 heures moom ba muy kii maa ngi taxaw Khombole.
Fekk waay.
Boobu man mënatumaa nelaw. Ma woo nag Ay nijaay, mënumaa jot nijaayam yi, woo papa, mënumaa jot kenn daal, mënuma ko jot ci guddi gi. Ku dul sama yaay ak nijaayam bu ndaw bi fi nekk. Man leen nag Seex yóbbu nañ ko Bambey, lañ ko yeew.
Mais ñi ko yóbbu woon, luñ ci jublu yóbbu ko Bambey, takk ko ci garabu guy?
We wat bopp bi.
Wat, waaw, wat bopp bi.
Wat bopp bi, tànk yi daa neewi woon bi ñu koy jël, tànk yi daa neewi woon. Nee na mënul dox, booba xiif na, ndax 3 heures lañ ko fi jëlee di wër ak moom rek. Waaw, nee na booba xiif Karaw gi lañ buub lépp ba mu set, ndel bu leer.
Luñ yóbbu ci moom, karaw gi lañ yóbbu? Wat ko ndel.
Waaw, yóbbu ko ak yére bi mu soloon ak dàll yi mu soloon moom daal. Moom yére bu oyof daal lañ ko bàyyal daal. Xam naa loolu moom mooy nañ ko rey benn yoon rek, ndax xam nga ne lu day na garabu guy nga wacc fa xale. Mën na jommi bu fekkoon dafa teel a yeewu.
Dëgg la.
Mën na jommi. Waaye dafa nelaw, xam naa nelaw yi nag dose bi ñu ko defal moo jeex. Ak liggéeyu ndeyam.
Bi nga jàkkaarloo sa doom mu dund.
Man kay mënu ma ko woon xool sax.
Lan nga yëg?
Mag gi laa wax mu dugg, man mënu moon dugg. Man mënu ma dugg. Commissaire bi moom mujj wax ne ma ñëwal fii si biir, ma ñëw, mais man mënu ma koo xool, man damaa ñëw rek wan ko ginnaaw jàll, ndax man boobu bëgguma woon a gis si moom loo xamante ni du ma ko attan daal.
Dëgg la.
Waaw, bëgguma ko woon gis, man damaa ñëw rek dugg ci police bi. Kii sama rax mag gi naan mi ngi ne toog, ma daal di xool côté bee. Daal di dem ci commissaire bi. Commissaire bi ne ma xool leen xale yi, kii mineur la, dafa ndaw. Affaire yooyu, ma ne ko ci buntu kër gi lañ ko jëlee. Ñoom nag jël nañ lépp. Waaw, jël nañ sama tur, jël sama fi ma dëkk, jël sama carte d'identité, jël sama lépp daal, jël nañ ko. Photo nañ ko ñoom it téye. Ñoom ñu ngi def seen enquête. Bi ma ñëwee ne dem naa police comico man it. Def sama kii yëpp démb, sama déclaration barki démb. Démb ñu woo ñu def enquête, nañ leen may ba lundi.
Boobu Cheikh lan la wax ñu ko jàpp, ay góor wala ay jigéen?
Ñaari góor.
Ñaari xale góor.
Ñaari góor. Moom nee na moom dafa toog bu ñuy wàcc oto bi, moom mi ngi leen di gis, mais mënu leen a xam daal. Moom mënu leen a xam, moom dafa mel daal dina leen a xelmetu daal, moom xamu leen daal, xamu leen. Nee na man xamuma leen. Xamu leen.
Ci loolu moom, bi nga gisee Cheikh ba dem, ba nga ko gisee yow, yan kàddu la ñu njëkk a wax?
Nañ dem rek, nañ génn ma fii rek la doon wax. Nee na moom dafa ragal fu mu toog.
Waxul Dafa xiif, lekkul.
Moom ah, police yi jox nañ ko mu reer. Bi mu ñëwee, police yi Bambey jox nañ ko mu reer. Ba ñu xëyee defar nañ ko ndékk bu neex avant may egsi. Defar nañ ko ndékk ci fajar gi, mu ndékk ba suur. Waa police bu Bambey, ma leen di jaajëfal nag.
Dëgg la.
Ndax mënoon nañ ko négliger. Mais police bu Bambey jàmbaar lañ. Jàmbaar, ndax mën nga for xale minimiser ko. Ay dàll sax ñoo ko ko jox. Police bu Bambey ñoo ko jox ay dàll. Ñoo ko jox dàll, nee na ñoo ma jëndal reer, ma reer ci guddi gi. Nee na ñoo ma jox ba ma xëyee fajar tam. Teel nañ koo toppatoo, jox nañ ko mu lekk avant may egsi. Ndax bi ma ñëwee ne ko ma jënd la lekk, daf ma ne man jox nañ ma ma ndékki. Jox nañ ma ma ndékki, jox nañ ma ma reer.
Mais yaay, ak doom nu mu jegee ci xol, nga dégg sa doom Dakar ba Bambey.
Man moom jaxas, man moom xaw woon sax lu may def. Man moom dama doon dem nii rek, man xaw ma ban heure laa yeew, xaw ma ban heure laa dem. Man daal xam naa ne daal di egg naa daal. Waaye mënu ma ne moom gis naa dara bi may dem, moom gisuma dara. Lu ma mën a gis nag bi ma wàññeeku la. Mais bi may dem moom gisuma dara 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 dara. Naa egg ba gis ko ndax dëgg la wala du dëgg rek. Ndax booba ñu ngi naa ma naa woo doomu nijaay bi, université bi lay jànge. Mais wóorul.
Dëgg la.
Kon dañoo maa woo noonu, ma woo xale, kooku tam xale la. Mu génn daw attaqué leen. Mu gaañ ko.
Dina mën naa nekk.
Man leen bu ko kenn woo. Boo leen wooyee Seex, mën nañu gaañ Seex mbaa ñu kidnappé leen ñoom ñaar, ñu gën a am naqar.
Dëgg la.
Mu ne ma ko léegi moom kon moom kidnappé nañ ko, nañ ko bàyyi di jéem a xool nu ñu koy jëlee foofu, mais bu ñu woo keneen. Mais bu ma woon Seex moom, Seex moom fitam moom, Seex dootu toog, day dem jéggi fekk leen foofu. Te mën nañ ko gaañ.
Dëgg la.
Loolu laa doon sóoraale.
Dëgg la. Ci loolu léegi la wax parents yi ñu mën a bàyyi xel xale yi Waaw.
ñu bàyyi xel ci xale yi nag. Ak mag ñi sax. Ak mag ñi, ndax mag ñi sax dañ leen di pompe di yóbbu.
Dëgg la.
Ndax fii rek ñu ngi fi yóbbu ñetti xale, feeñaguñu. Fii rek ci marée bi nii. Léegi lañ ma koy nettali.
Dëgg la yaay.
Kon léegi nañuy sóoraale loolu xale yi. Xale yi moom, wax dëgg Yàlla defuñu dara. Ñiy jëlee lañu war a jóg. Matuwaay yu mat sëkk lañu war a jël. Koo gis sa koñ xàmme woo ko, nga def signe. Ñu jëlee ko fa. Parce que ñag yi bari nañu nag.
Dëgg la.
Ñag yi moom, wax dëgg Yàlla dañuy bàggante fii. Fii moom bari na ay ñag trop. Bari na ay ñag ak nit ñu bon trop.
Cheikh moom waxu la ba xam ñoom li ñuy wax, ba xam ñi làkk olof wala ñi làkk
Moom moom nee na xam, moom xamul dara, ne ba mu jógee fii la mujjee xam li xew. Moom xamaatul dara, dafa nelaw nee na.
Mais moom xelam mi ngi ci moom ba léegi.
Waaw, xelam mi ngi si moom.
Waaw, alhamdulilah.
Xelam mi ngi si moom, waaw.
Alhamdulilah.
Karaw gi daal lañ buub yóbbu ko. Waaw, karaw gi daal lañ buub. Moom loolu nag mooy suñu problème.
Ba dem nga ci ay ñaan rek Parce que tamit karaw gi xamoo fan la nga ko yóbbu, xamoo tamit luñ ci bëgg.
Waaw, dañ ci def ay ñaan bu baax ndax ay maamam ak ay nijaayam moom.
Jërëjëf.
Nijaayam bi toog moom, macha Allah.
Macha Allah, waaw.
Ak ay maamam ci yooyu la ñuy yëngu.
Dëgg la, dëgg la.
Ak jaamam bi itam. Kii moom mooy seen géwélu juddu.
Macha Allah. Dëgg la.
Waaw, moom it ci yooyu lay yëngu. Kon moom def naa ne xanaa karaw gi mu yóbbu rek la ñuy xalaat. Waaye moom duñu mën ci moom dara. Dara duñ ko mën ci moom.
Incha Allah.
Duñu mën ci moom dara bu soobee Yàlla. Ndax ay maamam ay wàllu yu lañu.
Jërëjëf yaay booy, kontaan ci nañ jox Alaaji Baara moom mu am ci ñaari kàddu yi.
Jërëjëf, maa ngi leen di jërëjëf bu baax.
Merci beaucoup yaay.
Maa ngi leen di sant bu baax yéen.
Waaw, mbokk yi, xam naa dañuy jeexal ak Alaaji Baara moom ngeen xam ko bu baax a baax ci réseau social beeg ak liggéeyam bi nga xamante ni xam-xam ba ko suñu borom may.
Alaaji Baara, yow yaa alerté, ndax yow yaa woo Feeling Dakar TV, ñu bàyyi yëpp ñëw. D'abord, noo dundee situation bi nga xamante moo am ci sa kër, ndax si daanaka sa kër la, ndeysaan. Ñu yóbbu woon Cheikh, mais Yàlla def nga lëgën muy Cheikh ñëwaat na ci seen loxo. Sa kàddu ci mbir mi lan lay doon?
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu nu musuloo ci seytaane, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di leen sant yéen ci seen taxawaay.
Jërëjëf.
Ndax Feeling Dakar, mën naa ne du yéen dong ko yëg, waaye yéen a fi jiitu ndax seen Pastef. Te liggéey loolu daf si am solo, muy ponctuel. Ndax yéen si li ngeen di dox mooy fexe lépp lu bon ñu siiwal ko mu faju, lu baax ñu yaatal ko ñëpp jot.
Dëgg la.
Te ci loolu lañ leen xamee, ci la leen ñëpp seedeel, moo taxit ci loolu ngeen dox ba ñëw.
Macha Allah.
Waaw, ñuy sant Yàlla nag, di julli Seydina Muhammad, di wax nag li dal si sunu kaw mettit la, waaye du tiis, ndax Yàlla sunu borom mi nga xamante ne bi moo ko fi indi, defal nañu ko mu oyof lool te mënoon naa diis. Boo gisee ñu woo leen nag ngeen ñëw, mooy dañoo bëgg a alerter askan wi, ndax mën naa ne violence bi am fii ak li am fii ci insécurité ci diggante dig digal bii amul fenn ci Sénégal, mën naa ko wax. Ndax seetaan doo nga ko indi ak jaru koog jar gi, déedéet, dafa jar di dénoncer lu bon, dañ koy dénoncer ngir ñëpp mën see jot. Nga xam ne kii nga xam ne dañ ko yóbbu, yaayam moo topp ci man, ñoo bokk ndey ak baay. Tey ñu yóbbu woon ko, bu seen pexe sotti woon dañuy ñëw néewam lañ ñuy indil. Ndax tey Seex moom ñu yóbbu woon ca Afrique nangam rey ko fa ndax affaire football ak yooyu. Ci koñ bii la juddoo. Troisième kër gii la juddoo.
Ndeysaan.
Dégg nga li ma la Kon pexe moom moo amee si kooku sotti, mënoon naa sottiwaat ci bii.
Waaw.
Waaye Yàlla moo nanguwul. Waaye li am solo te am solo mooy ñu xam ne dëkk bi dañ koo bokk ak i nit. Jël ay nit jiital leen, di ñaan Yàlla loolu ñu leen jiital ñu matale ci sëkk nag. Kon buñ si gisee fu xaw a am sooke, war nañ leen a dénoncer, xamal leen ni Yëmbal amul sécurité. Fii li fi nekk ci insécurité amul ci beneen gox fii ak diggante fii ak Kër Massar. Rey nañ ko, gaañ nañ ko, te loolu mën naa saafarawu. Parce que tey bu fekkoon dooleel nañ askan wi, mooy ñu tey jii yow boo dóoroon sàcc, boo ko xaañee sax, boo demee police ñu ne la faj ko door ko indi. Xam nga loolu kon askan wi amuñu doole. Boo tey bu la sàcc bi reyee na nga def, da ngay perte. Agresseur boo fi dóor, boo ko gaañee, boo demee fële yaa koy faj ji, te ñun amuñu lu ñuy fajee ay agresseur, da nga mujj di moytu ba ñu far rey la. Barki démb lañ fi rey fi fii koo xam ne ci kenkaari bii lay jaayee, génn rek ñëw ñu rey ko. Xam nga te tey ji bu leen rayoon ñoom, heure bi moom mu ngi ci kaso bi. Kon nañu dooleel askan bi, lu bari askan bi mën na ko faj. Agression yi ñuy def, këf yeeg yii agré, xoolal bu doon new kuñ ko fi def Yëmbal fii, say xar ci biti la daan fanaan. Jamono Modou Marème Diop fii fekk nañu fi ñun nii xar yi ci biti lay fanaan, kenn ñemu ko laal parce que sàcc buñ fi jàpp dañ lay éliminer. Léegi loolu nag l'islam moo ko njëkk a santaane. Yàlla moo njëkk a santaane ne nit ki buñ ko jamee nañ natt jam-jam ba nam toll ñu jam ko kooku. Kon Yàlla nit ñi mënuñu ko ëpp yërmande. Sàcc yi, reykatu nit dañ ko war a rey, parce que ki dem bay rey nit kooku Yàlla génn na ko ci nit ñi. Moo tax mu ne nañ ko rey. Tey am na loo xam ne bu lawee ci société bi rek dañoo dem ba di roy ñoo xamante ne ñun ak ñoom bokkuñu la ñu gëm, ñun l'islam la ñu gëm. Ñuy delluwaat encore une fois ci président de la République, am si moom yaakaar ndax ñoo bokk diine ji te gis nañ ni mu ciy góorgóorloo. Kon ñoom war nañoo mën a jëlaat ay matuwaay ci lii xew ci biir réew mi. Réew mi ñëpp ay ànd di sàcc fi mu ne nii. Fii li xew ci dëkk bii amul fenn fooy dem gis fa jub. Te loolu tey jii ñàkk a dooleel askan wi daf cee feeñ. Tey buñ ñu dooleeloon ñu am sañ-sañu vidéo lii génn ko, am sañ-sañu dénoncé, am sañ te dara doo ci fekk. Mais tey jii sàcc bi boo ko gisoon fii, ki sàcc Seex nii yóbbu ko. Bu ko keneen gisoon fii ne gis naa ko, kooku buñ jàppee sàcc bi dañ koy taxawal devant tout le monde ci tribunal. Kooku kon affiché nañ ko ci kanamu sàcc yi.
Bien sûr.
Kooku kon mu ngi ci risque. Ñu xoolaat yu mel noonu, yu sew sewaan yooyu ñu jar a rectifier, ñu rectifier ko. Nit ki tey bu dénoncé sàcc, jarul nga ko yóbbu ba ci kanamu sàcc bi naa ko kii moo la dénoncé. Loolu moom wax dëgg Yàlla dañu profité ci occasion bi ñu am tey pour mën ko cee waxaale. Ñu bàyyi xel lu baree baree bari te xam ne fi mu toll nii sunu koñ yii. Ah.
Mais El Hadj Bara, fa la doomu aadama di toll bay sàcc nit?
Waaw, parce que tey jii sàcc yi nga gis ni sàcc. Fi nu toll mooy xam nañ ni ñoom dara du leen ci fekk. Tey sàcc bu la ci sàcc balaa 2 mois mu fekkaat la fii ak lu mu la mën a def, te bu la ci rayoon it da ngay perte rek. Agresseur bi ñëw nii jam la nii, balaa 3 weer mu fekkaat la fii. Waaw, mais léegi loolu nag, Daouda, bu fekkente ni bi dañ ko bëgg a bàyyi mu nekk aw waar ci biir dëkk bi, xale yi léegi amul événement sax, léegi dañuy jekki-jekki rek nga gis 15 personnes, nan lañ ko tuddee sax? Am Simol.
Simol, simol.
15 personnes àndandoo rek këf fii jam kii jàll, jam kay jàll.
Du mujj fenn.
Du mujj fenn. Koo si jàpp ginnaaw su moom fekk la fi, mais ay seeni morom lañ koy def, di ko def seeni yaay. Léegi bu gouvernement dëgëraloon ne kun si jàpp ko dara, buñ la rey da ngay perte rek mu jeex. Parce que xale yi leen gën a metti fuuf. Ki nga koy def yaayam wala ki nga koy def magam, kooku moo la gën a metti.
Doo ñu may tuuti rek Nga baal ñu.
Dégg nga? Kooku moo la gën a soxor. Nga jàpp magam jam ko, mais xam na la bu fayee bu paree moom mooy des ci kaso bi. Kon nañ dooleel askan bi, ñu am sañ-sañu riposter ci yenn yi. Yu si bari état mënoo foo nekk nga nekk fa, police mënul fu ne mu nekk fa. Mais ñun ay policiers yuy dox lañu. Parce que ñun ñooy gis ñaaw teef yi mu ñëw war a dal si sa kaw, nga war ko défendre, gaañ sàcc bi, ñu yóbbu la ne da nga koy faj wala da nga koy def nang wala ñu mujj la tëj. Bu dee ñu tëj la. Yow buñ la rey da ngay perte. Enquête lay mujj ci enquête bi mën na sa jàll, mën na bañ a jàll. Kon loolu gis nañ ko fi ay maintes fois. Kon ñu wax ni kon ñu ngi sàkku ndimbal ci insécurité bi nga xamante ni mu ngi ci dëkk bi. Te lii ñuy ñaan Yàlla, ministre bi mu jàppale ñu ci enquête bii.
Bamba Cissé, ministre de l'intérieur.
Waaw, ministre de l'intérieur Bamba Cissé. Ñu ngi lay tàllal loxo di la ñaan sunu mbir mi bu mu sedd. Parce que am nañu ay traces. Traces yooyu tey bu police liggéeyee ak sunu police bii niñ ko xamee ci xarañ, léegi ñu ne ñu ngi nii fi nu jaar, traces yi nu jot a am ci oto bi, bu fekkente ni bii tey jii police liggéey na ci léegi nii, bu soobee sunu borom balaa une semaine bi yéen di ngeen ñëwaat fii ne jàpp nañ leen. Sunu police bi ku ne xam na ko. Bamba Cissé, ñu ngi lay tàllal loxo, di tàllal loxo képp ku nekk ci gouvernement bi. Képp koo xamante ne bii am nga ci ndimbal, ñu ngi lay tàllal loxo di la wax ne lii nañu jàpp ñaawteef yii ñi koy def fii. Une semaine bii yàbbu nañ lu mat quatre personnes fii, jabaru jàmbur yóbbu 2 jours indi. Doomi jàmbur ñetta ngoogu dem, ñeneen ak ñooñu ñi koy def génnuñu dig digal bii. Mais caméra surveillance boo fa demee nekk civil, boo ko waxee du la ñemee jox caméra. Te caméra yaa ngi fi, na police wàcc ci caméra yi. Fu ñu fi gis nga am caméra, ñu dem xool si biir caméra bi, dugg xoolal seen bopp. Xam nga topp trace yi ñu jàpp ñu def katu ñaawteef yi.
Mais El Hadj Bara, looy wax ci ñi ko jàppoon takk ko ci garabu guy, yóbbu karaw xale bi? Ñoom te lañ bëgg xanaa sacrifice la wala lan la noonu?
Waaw, ay sacrifice la, waaye olof day wax ne ku bàyyiwut garab goo gis rocci ko. Da nga rocci garab goo xam ne dina des say loxo. Te ñoom ñooñu ko def, xam naa ni bis bu ñu leen jàppee dinañ xam ne daj nañ lu mburu dajul ci taal ba. Waaw, ndax dafa am loo xam ne ñoom xamuñu sax li ñu def. Askan bi nu dugg lañ xamul. Dañ naan laal nga laalaake. Moom dañoo laal laalaake. Te loolu askanu Sénégal laay jël seede bu soobee suñu borom, ñoom fu nekk fu ñuy dégg. Jàmm moom seen àdduna jeex na ci. Te nañ ko xam te nañ ci tiit bu baax nag. Képp koo xam ne laal nga ci, barke alxuraanu karim, sa àdduna pare na.
Ak ku mënti doon nag.
Waaw, ku mu mën di doon, ku ci laal sa àdduna pru na. Loolu nañ ci bàyyi xel, te fii laa leen ko waxee. Ngeen jël ay témoins yu leer, yéen laay jël témoin. Yéen ñii Feeling Dakar laay jël témoin. Xam nga dafa am loo xam ne dañ ne xawu xël la. Tey jii du da ngay gis nit rek nga muy Ndakaaru dafa rëy.
Dafa rëy, dëgg la.
Lépp a ngi fi.
Dëgg la.
Mais ñëpp bokk ñu yem. Xam nga foofu ñu ko yóbbu ak tuuri maamam mën nga koo waaxu.
Dëgg la.
Ñun teen ñoxor njaayee sunu maam. Ku li njiglaan. Ñun sunu maam kuuram ga bu nawet bi du ñax mi sax muy sax di ànd ak moom. Ñax du ko tiim. Sunu maam amul bàmmeel, kenn suulu ko. Foofu kuur ga ne. Dane bis bu ngeen ma mujjee gis topp leen sama tànk, fu ngeen ko mujjee gis mooy sama bàmmeel. Foofu lañ ko yóbbu ñoom. Ñoom xamuñu li xew sax.
Kon ñoom fa ngeen dëkk yéen lan yóbboon Cheikh?
Sa sunu suufu cosaan lañ ko yóbbu. Fa la ñu freiné. Foofu lañ mun ta demee.
Mais ñoom est-ce que ñoom xamuñ leen?
Non, ñooñu xamuñu, dañoo xamul. Mën nañoo xam ni physiquement sëñ Baara ngi, Xari Njaay ngi leen, mais xamuñu fi ñuy dugal loxo fan la. Xamuñu fi ñuy dugal loxo. Koo xamante ni bi ka ne Amérique ma ngi koy wax na mu toogee, boo ñëwee dugg këram di sàcc kay xanaa dof nga.
Ba dëgg la de.
Waaw, kon loolu moo leen weer.
Dëgg la loolu.
Te dañuy gën a weeru, te li ma leen di wax nii, dañuy gën a weeru bu soobee suñu borom. Ñuy sant ñëpp nag, di sant mbokk taalibe bi yëpp ñi nga xam ne yëg nañ ko. Woote boobu ba léegi sama téléphone a ngi nii daanaka léegi mu fay.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, man Serigne Saliou ma tarbiya moo ma wàccee.
Macha Allah.
Waaw, Serigne Saliou ma ne loo dugg dinaa la ci fekk.
Dëgg la.
Waxuma la ma bind wala ma maas, mais suñu tàngee rek boo yóbboo suñu yëf doo egg.
Dëgg la.
Ñii xam ne sama kër du ma tëj. Màggali damay màggali ñëw buntu amuma korosé.
Waaw, macha Allah.
Loolu Serigne Touba la.
Dëgg la.
Kon ñu ngi leen di sant Daouda.
Waaw, kontaan naa.
Sa liggéey rafet na, barke alxuraan. Sama jigéen bi Awa.
Awa. Awa Ndiaye, waaw.
Waaw, Awa, wax dëgg yàlla gis nañu image yi.
Waaw.
Gis nañ ni ngay cadré. Xam nañu Foraatoo li ngay def.
Déedéet.
Kon yow it dañ lay ñaanal Yàlla.
Jërëjëf.
Te bëgg beneen yoon nag ngeen ñëw fi ñu def ak yéen yeneen émission yoo xamante ne bi incha Allah dugg ci weneen wàll.
dañuy jàppante Waaw, beneen bagage.
Waaw, ci kàttanu suñu borom.
Incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Merci beaucoup El Hadj Bara, kontaan ci yow. Yàlla na Yàlla def li gën bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf. Acca mbokk yi, ba léegi ñu ngi fii ci Yëmbal ci le cas de Cheikh Sy. Beneen waaju mi ngi toog ndeysaan, bëgg am ci ay kàddu témoignage, ñu gën a veillé ci insécurité bi am ci fii ci quartier bi, di dagaan rek njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, SOPM Ousmane Sonko, ñu gën a jàppale quartier bi ci li nga xamante mooy wàllum sécurité. Yaa booy, ñu ngi lay nuyu baax baax, di la ziar.
Ñu ngi lay fay. Di nuyu, di leen nuyu. Di nuyu ñi ma fekk ñëpp. Di nuyu Accaay. Di nuyu Accaay. Di wax na li xew sunu koñ bi moom doy na waar trop. Doy na waar lool. Ndax seex mi nu yóbbu, xale bu baax, xale bu yaru, bu am cër ci nit. Bu am cër ci nit. Jour moo ko yëgee, nee naa maamam, seex de fu ñu ko mën a yóbbu day ñëw. Ndax xale bu nekkee ci koñ am yar, xam ay mag, baax lool, foo ko yónni mu dem. Kon xale boobu mënta dem fenn di toog te ndeyam ji dafa liggéey. Yaayam Xadi Njaay baax na, yaatu na, ni mu yéene njabootam noonu la yéene njabootu moroomam. Buggul fenn naqar. Lu baax rek lay wax, lu baax rek lay def. Kon doom jooju du mën a sànku. Di ñaan rek comme li Accaay wax, oustaz wax ko, nanu wut sécurité bu doy, ndax li xew moom doy na waar trop. Doy na waar.
Noo ko yëgee, maman?
Ah, man de bu ma ko yëgee dama ko natt rek sama bopp, te xam ne njaboot gu ne njaboot nga, njaboot gu ne njaboot nga. Su ma ko yëgee keroog yenduwuma ci jàmm. Ndax danga koy xool bu doon yow la rek, doo yendu ci jàmm. Ndax xamoo fu ñu yóbbu xale bi, xamoo lan lañ ko def, ñu wat ko nel bu set yóbbu karawam.
Wallaahi.
Si mi yéreem, si mi ay dàllam yóbbu. Kooku kenn xamul luñ ko def.
Dëgg la.
Waaye ndeyam ji dafa liggéey. Wallaahi azim, ndeyam ji dafa liggéey. Di ko ñaanal rek.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla li ñu doon ci moom, Yàlla bu mu am.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bu mu am ci barke Seydina Muhammad.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Yàlla bu mu am.
Amiin yaay boy.
Sama xol dafa fees nag, man mënumaa wax.
Jërëjëf, kontaan ci yow, jërëjëf, jërëjëf. Acca mbokk yi, ñu leen ngi nuyu bu baax a baax. Ba léegi ñu ngi fii ci diwaanu Yëmbal ci xew-xew bi nga xamante moo fi am. Dégg ngeen léegi yaayam, yaayu Cheikh Sy, moom moo yëkkati ay kàddu, waaye kii toog ni moom mooy imaamu gox bi. Moom tamit amoon na ay kàddu yu témoignage yu mu bëgg a wax, di gën a alerter autorités yi par rapport ak insécurité bi am ci dëkk bi di Yëmbal. Papa, ñu leen nuyu bu baax ma, yaay moom di la ziar, ñu bàyyi la nga nuyu Sénégalais yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قولي. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu àdduna yëpp, di nuyu Sénégal wër ngër këpp, waaye di nuyu mboolem gox yi ak gox goxaan yi ak dëkk yu tedd yi, di nuyu télé bii ñëw fii tey, ñu tudde ko Feeling Dakar.
Feeling Jërëjëf.
Di leen ñaanal Yàlla, ñoom it Yàlla na suñu borom yokk seeni xéewal.
Amiin yaa rabbi.
To di seen sutura. Xam naa di yëkkati ay kaddu rek ci xale bii nga xamante ni moom lañu arnaqué woon, jële ko fii ci Yëmbal, Route de Boune, yóbbu ko ba Bambey. Nun sunu jarbaata. Gannaaw loolu yi tamit sunu dooma. Gannaaw imam bi nga xamante ne suñu borom dogal na ñu nekk imaamu gox bi, nekk imaamu raatib bi jumaa ji, waxtu wii may wax ak yéen maa ngi waajali jiite ji jumaa nii. Waaye ci wàllu mbokk moom, ay maamam ci kër baayam ñu nga dëkk dëkk Maxsin Laykan. Nag mu masaan dee kër maamam ma ngay bopp ba ñu ngi ko yóbbu sama kër maam Xujj si la mbay.
Macha Allah.
Kon bu ñu génnee diine ji, génne dëkkandoo gi, nun seeni géwélu juddu la.
Kon ñi ay gor lañ.
Dëgg la.
Ay géer lañu, ñu baax lañu. Ndeyam it nu bokk dëkk, ñoom ñu dëkk ca Bambey, di ay dëkkandoo, di lépp. Ndeyam di sama jigéen, ay ndijaayam di samay rakk, ñii di samay mag, ñu bokk lépp, yaayam di sunu yaay, seen yaay. Kon donc nu ngi wax ni adduna bi, tàmbalee ko ci njiitu réew mi, président de la République Diomaye Diakhar Faye, ak premier ministre am monsieur Ousmane Sonko, ñu ngi leen di dagaan, di leen ñaan ngeen dimbali nu ci wàllu sécurité. Ndax jamono ji toll na foo xamante ni njaboot yëpp a jaaxle, borom kër yi jaaxle na, ndax kenn nelawatul guddi, kenn nelawatul bëccëg. Xam nga ni xale bii nga xamante ni 10 at rek la am, ñu fekk ko ci buntu këram, daal di ko jël yóbbu te xamul ñu ko yóbbu. Nga yóbbu ko ba ci digg àll, yeew ko fa, wat ko ab nel, yóbbu kawaram. Fan nga jëmee karaw gi? Lii ndeyam wax lu doy waar la. Te du moom dong. Barki Dembo Njaay am na ñaar ñetti xale yu nu yóbbu fii ci côté Comico bi ak ñeneen ak ñeneen. Kon nu ngi leen di def alerte ci réew mi ak sécurité bi ak ñu yore kaaraange réew mi. Waaye tamit di dollee soññ waajur yi ñu veiller surtout ci seen doom yi. Nanu veiller ci njaboot gi, ndax li xew léegi doy na waar, doy waar boo xamante ni kenn xamut.
Dëgg la.
Fa tabaarakallaahu, xale bi nag, wax dëgg Yàlla, ay waajuram négligé wuñ ko.
Macha Allah.
Négligé wuñ ko benn yoon.
Dëgg la.
Lépp lu nu war a def ci njaboot, def nañ ko ci moom. Keroog bi mu bàyyi ko seen kër, sama kër la ñëw, soriwul, diggante bi matul ñetti fa, du fa way fenn, du dem fenn, du guddee. Sama kër lañ doon seetaane télé ci jour match bi. Sama kër la génne, piqué crise ca suba ga, ñu xëy jële ko ci buntu këram, te diggante sama kër ak këram matul ñetti kër. Kon donc du dem fenn. Ay waaye juróom luñ mën ñu ngi ko ci def, waaye nit kenn daa mënta mucc ci saay-saay yi ak arnaqueur yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ngeen baal nu àq, baal nañu leen. Yàlla na Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla it, yàlla na Yàlla wis ci ndox mu sedd. Suñu borom bi may ko wér, may ay waajuram wér. Karaw googu nu yóbbu yi tamit, ah, Yàlla na Yàlla def jàmm. Donc incha Allah jàmm ak xéewal doo nga ci am nag.
Incha Allah.
Ndax ñi ko wër ñëpp day duñu ay bi fañ.
Dëgg la.
Te duñu ay ale finti.
Dëgg la.
Ñu ngi def ñaan tey, nu ngi koy bàyyi xel.
Incha Allah.
Salaamaaleykum.
Am nañ ci yaakaar. Jërëjëf imam, kontaan ci yow, jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.